Bismillahi irrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaara, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla sunu boroom defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, dañuy ñëw ci woor bisu Arafa. Boo ko wooree, Yàlla sunu boroom jéggal la bàkkaarab yaare at. Waaye bu fekkee nag yow bëgg nga defaale beneen sunna itam, man nga ko, ndax bu fekkee ne woor nga suba ci dimanche yi, woor altine, woor talaata, la yonent bi jàngale woon ne weer wu nekk ko man mu woor ci ñetti fan. Ñetti fan yi nag, moo xam danga koo tegale, moo xam tegale woo ko. Moo tax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa arda way na waxi yonant boobu alayhi salaatu wasalaam, mu ne: suumu salaasatan min al ayaami fi kulli ma sahri ala dawaami. Sëriñ Tuuba nee na na ngeen di woor ci weer wu nekk ñetti fan ci lu sax, muy njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ku ko man, wooral suba ci dimanche yi, woor altine, woor talaata. Noo mën a def, insha Allahu di nga taseeg bisub Arafa. Yal nan ko Yàlla defal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yasurrukum wa yanfahukum wala yadurrukum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay.